Dali nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Mbirum Mouhamed Bakara Diallo, ñu gën koo xam ci turu Mo Gates, lañ koy dooree. Moom démb ci alxamis bi, gannaaw biñ ko defeeree ca parquet bu Ndakaaru yaa rek neen saa daan nañ koy placé sous mandat de dépôt nag, gannaaw saa bi nga xam ne élément bu brigade des affaires générales de la DIC, muy division des investigations criminelles, jàppoon nañ ko ci ay mbir yu nga xamante ni daal nag dafa daal di lëndëm, bokk na daal mbirum association de malfaiteurs, waaye tamit nag mbirum daal la nga xamante ne moom daal ay objets ne dañ ko daal saisiroon. Moom nag Mo Gates nag daal dinay fanaan démb guddeem gu njëkk ca kaso. Ñoom daal neen daal nag la nga xamante ni moom di procès daal ñu ngi koy xaarandi 16 ci weeru décembre atum 2025, maanaam daal talaata bi ñu jëm. Mbokk yi, buñ jege foofu nag daal di àddu nag ci ab jiyee bi nga xamante ni ca diwaanu Kër Massar la daal di xew na, diggante daal jàppante jëkkër ak jabar bi nga xamante ni daal nag faatu bakkan la daal di mujj. Benn soxna su nga xamante ni nag mi ngi wekki turu MK daal toll ci lu ëpp 40 at nag, neen saal daal moom moo doon jàppante ak ki nga xamante ni nag moom moo di borom koy nag ba itam nag dóorante daal jëm nag. Neen saa daal moom ni mu dalee ci li nga xamante ni moom nag ca boobu la daal nag loolee andi ci ay gaañu gaañu ba sax ñu moo doon dem fële nga xamante ni nag moom moo di ca Grand Yoff, ca kër ay waajuram. Noonu nag lañ ko yóbbi nag ci hôpital bu nga xamante ni moo leen gën a jege foofee sax daal di ñàkkee bakkanam ngi nag gannaaw gaañu gaañu yi nga xamante ne itam nag jot na koo am. Gannaaw boobu nag lañ ko yëgal ña nga xamante ni ñoo di nag waa brigade territoriale bu Foire, itam nag ibbi ci ab l'enquête. Noonu itam sax nag lañ daal di jàppee ki nga xamante ni moom moo di borom këram bi di ki turu Bee Fall. Moom itam nag gannaaw sax ba nga xamante ni ndax déglu nañ ko daal, li moo xam ne rek moo daal moom nag dóorul benn yoon soxnaam, neen daal soxnaam daal moom moo ko itam nag daal di jàpp nag itam nag langaamu ca waa yàlla yi nag. Noonu sax la xam ne daal mitir bi jàpp na ko ci la ko itam nag daal di repoussé, mu dal ci coin wu lal ba nag itam nag loolee sax moo andi nag ay gaañu gaañu nga xamante nag tey jii moo ko daal di yóbbu. Luñ ci mën a jàpp daal nag neen sax daal la nga xamante ni moom moo di résultat yi nag li moo ne rek moom moo daal nag mbirum traumatisme crânien. Moom mi nga xamante ni nag moom moo di borom këram daal di Bee Fall nag, neen sax daal moom daal nañ koy defeere fële nga xamante ni moom moo di ca parquet nag, di xaare ne ana ban dogal la yoon di jël ci moom. Mbokk yi, sûreté urbaine bu commissariat central bu Rufisque nag daal nay jàpp juróom-ñaar ci ay góor yu nga xamante ni nag ñooy daal neen sax dañoo jot nga nag ñoom ñooy daal borom ñaari tur yi lañ. Itam nag bokk na sax ci la nga xamante nag la ñu doon toppee daal moom moo di nag mbirum association de malfaiteurs et actes contre nature. Ñoom nag neen daal guddi 8 fan jàpp 9 fan ci weer décembre atum 2025 daal, ñoom policiers yi nga xamante ni nag ñoo nekk ca gox goxaat yooyu itam nag doon amal nag la nga xamante ni daal moom nag ab itam nag rondu, jot nañu ay xibaar daal am na ay nit yu nga xamante ni nag ñoom doon amal li nga xamante ni moom moo di tapage nocturne nag ci itam foofee di Almadies 2 nekk ci diwaanu Rufisque. Noonu nag la ñu amee nag ab itam nag benn descente boo xam ne def nañ ko ci appartement yooyu daal lañ daal di fekk daal juróom-ñaar ci ay góor yu nga xamante ni nag daal bokk na ca la nga xamante ni nag lañ fekk ñoom daal moom nag ay itam nag préservatif, waaye itam nag saa ay itam nag jumtukaay yu nga xamante ni daal loolu daal dalul xel benn yoon. Ñoom nag gannaaw sax bi leen nag daal di jàppe daal neen sax seen benn naataango moo doon anniversaire nag bokk ñoom ki nga xamante ni nag ñu ngi turu ML Thiam di ab tailleur nag, Assisé di ab mécanicien, Isaaxo di ab marchand ambulant, M Sène di ab mécanicien, ma itam Sané di ab tailleur itam nag, ak Ofal di ab commerçant, ak tamit O Diallo itam nag di ab mécanicien. Ñoom ñëpp daal nag daal nañ leen jàpp sa place leen en garde à vue ca bërëbu commissariat central bu Rufisque. Ñoom itam daal nag njot ñu ko sax dañoo xaw a takkee nag ak mbirum borom ñaari tur yooyee ne di xaar itam rek ñoom daal ana ban dogal la yoon di jël ci ñoom. Mbokk yi, ay lakk-lakk yu métte métti nag moom moo daal di am guddi àllarba jëm alxamis bi ñu weesu foofee ne ca marché central bu Kaolack. Neen daal nag itam nag waxtu 1 heure du matin ba mu tegalee 40 simili daal la am nag daal itam nag ab ngelaw bu nga xamante ni dafa jógee ci nag benn atelier bu nga xamante ni nag atelier menuisier la. Loolu itam nag daal di andi daal la nga xamante ni nag moo di ay lakk-lakk nag jaaree fa daal di jàppale ay cantine yu bëree bëree bëri. Itam nag neen daal nag ci xayma daal neen saa ay millions yu bëree bëri nag daan nañ ko ci ñàkk ci xibaar ya nga xamante ni daal nag ñoom ña fa nekk daal nañ koy joxe. Ba tey nag xamaguñu dëgg-dëgg daal itam nag fan la lakk-lakk bi daal nag jógee, raawe nag mu nekk daal lu nga xamante ni tey jii saa su nekk rek dafay dal marché yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii ci diwaanu Sénégal. Mbokk yi, ab mbir mu doy waaye itam nag moo daal di xew foofee nekk département bi ngeen nag ñeel daal askan wa nga xamante ni ñoo dëkk nag foofee ne ca Kulanaay. Bërëbu jàngukaay itam nag daal fan yi ñu weesu, rawatina sax nag bisub 8 fan ci weeru itam nag décembre atum 2025 daal nee nag ab kankurang moo daal di dugg nag foofee ne ca biir école nag daal di nag jàpp ña nga xamante ni sax ñoo doon joxe xam-xam, maanaam daal professeur nag ak élève daal di leen bundu xatal ci bërëbu jàngukaay yooyu itam nag. Loolu daal moo waraloon nag ñoom ñi nga xamante ñoom ñoo ŋànk lii di.
Nag G7 nag di regroupement des syndicats d'enseignants de l'élémentaire, du moyen secondaire bu nga xamante ne nag ñoo nekk foofee nekk ci diwaanu bi nag itam nag ñoom daal toog 3 fan yu nga xamante ne daal itam nag dañ koy daal di nag itam banku seen loxo ngir nag ñaawlu bu baax a baax nag la nga xamante ni moom moo di mbirum atteinte grave à l'honneur de ces enseignants yoo xamante ne itam daal nag neen daal ñoom lenn rek moo nekkoon seen liggéey nag mooy nekk ca bërëb boobee joxe xam-xam. Kon nag du benn nag itam nag yoon ak teggin sax ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di kankurang yooyu ne di leen fekk rek ci bërëb yooyu ne di leen itam nag ñàkkloo kersa. Mbokk yi, ci itam nag beneen mbir la ñuy àddu nag wax itam daal ci la nga xamante ni moom moo xew diggante guddip 9 fan jàpp itam nag 10 fan ci weeru décembre atum 2025, mu ngi nekk nag foofee ne ca diwaanu Cofak. Mu nekk itam daal nag ab gox bu nga xamante ni daal siiw na loolu nag foofee daal as benn waaye su nga xamante ne nag moom li nga koy jàppale neen daal nag moom benn doomam bu jigéen nag moom moo koy dem nag daal di nag itam jiñ ko moom mii def ko daal tëddee. Mu nekk daal nag ab xibaar bu nga xamante ni askan wa nga xamante ni ñoo dëkk foofu daal daanaka sax bett na leen loolu itam nag ci comportement wu waa ji nga xamante ni daal moom moo di waajuru xale bu jigéen bi. Moom waa ji nag sax gannaaw bi nga xamante ni takk der nag daal nañ koy jàpp daal ba déglu ko nag, li mu jàpp rek moo dak loolu lépp daal ab manipulation la bu nga xamante ni nag daal mbokki soxnaam ñoom ñoo koy def nag daal def nag ngir bëgg a yàq lii di deram. Luñ ci ma jàpp itam daal nag neen saa daal mbir mi nag ba day ji nag mu ngi ci loxo yoon, ndax saa dossier bi ñu ngi koy suivre foofee ne ca parquet bu koy itam daal di xaar rek ana ban dogal la ci attekat bi di daal di jël. Mbokk yi, chambre administrative bu Cour suprême nag daal dinay décider nag annulé bépp itam nag arrêté bu nga xamante ni daal nag kërub joriñ bi ñu dénk wàllum kàddu gi, maanaam daal ministère de la communication, jël na ko nag ñeel daal publication bu liste yu nga xamante ni daal dafay ñeel ay médias yu nga xamante ni daal nag dañoo itam nag daal di conforme ak code de la presse. Lii lépp nag mi ngi tukki itam nag gannaaw daal kuréel gi nga xamante ni ñoom ñoo itam nag ngànk Conseil des diffuseurs et éditeurs de presse du Sénégal di CDEPS daal di nag bindoon ko nag ngir itam nag daal di ko yóbbu fële nga xamante ni nag moom mooy itam daal nag ci itam nag bërëbu àttekaay boobu nag ngir saa ñu jéem a itam nag xoolaat bu baax a baax dogal boobee nag nga xamante ni moom jëriñ bi ñu dénk wàllum communication daal dina koy jël. Mbokk yi, mu ngi noonu mu nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, nees tuut ñëw ak yéen ci faram-fàcce ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, dañuy ñëw ak yéen det ci seen fait divers du jour itam nag, waaye fàttali leen bu baax a baax daara ji nga xamante ni ay ndongo yu nekk ci diwaanu Pout ñu nar leen a génne fa ñu nekk itam nag Yàlla dimbal leen ñu am seen terrain bopp nag, waaye amuñu moyen ngir tabax tax itam daal nag ñoom itam daal ñu jaarale ko ñun ngir sàkku. Kon nag ku Yàlla mën loo tonne ciment, ku Yàlla mën loo suuf wala fer wala itam sax nag participation bi daal mën ngeen ko jaarale ci 75 525 52 16, 75 525 52 16 mooy numéro Wave bi. Orange Money bi mooy 77 618 62 0. Ndax daal lenn ret mbokk yi mooy suñu objectif nag dimbali xale yi nga xam te ni daal ñu bëri ci ñoom seen ay waajur dundul dunduñu, ñii seen ay waajur amuñ doole, ñu jël leen nag jébbal leen ba daara jooj nag ngir ñu jàng. Waaye tamit nag ñu nekk foofu nag dans de bonnes conditions, ndax nag ki leen di jàng itam sax daanaka daal mu ngi def lépp lu mu mën ngir xale itam nag mën a am xam-xam ci itam nag situation yu mucc ayib nag. Loolee moo tax itam daal mbokk yi ñu ñëwoon ci ñun daal ñuy tawaj aajo boobu. Mbokk yi itam nag ñu leen ko tàllal loxo bu baax a baax. Mbokk yi, seen fait divers du tey nag ci diwaanu Thiès lañ jëm. Benn boulanger bu nga xamante ni oto moo daal di àgg ci kaw mu daal di faatu, mu nekk nag mbir mu triste mbokk yi. Ndi mu demee rek dañ leen di bàyyi ay assistant am yu nga xamante ni ñoo nekkandoo ak moom di liggéey raconté waat mbir mi ni mu demee, ñu bàyyi ngeen teewlu.
Maa ngi lay fay bu baax sëñ.
Tur bi naka la?
Xaadim Sëy.
Mu mel ni boobu léegi ñu ngi dégg coowal benn boulanger, nu mu tuddoon?
Serigne Touré la tudd, waaw.
Ay atam ci xayma ñaata la?
45 ans, waaw.
Moom moo jiite woon?
Moo jiite woon boulangerie bi.
Naka la mbiri de?
Ah, mbiri demee moom fekk ma fa wax dëgg Yàlla. Daa fekkoon man moo ma indi ci boulangerie bi, teg ma ci bopp boulangerie bi.
Moo la fi andi moom?
Moo fi indi, waaw. Teg ma ci bopp boulangerie bi ñuy liggéey. Ñu liggéey liggéey bu rafet wax dëgg Yàlla. Musuma am njaatige bu mel ne moom wax dëgg Yàlla. Mun ma wax ci moom sax. Ba ma indee ñu liggéey ci njëkk ak teraanga ji ma nag ngor, may liggéey ci ngor ak moom. Musuma ko yàqal dara, musuma amel dara. Damay dégg fii wax dëgg Yàlla moom waajal ni ma dama seet sa kër sax am fa 4 jours.
Balaa mbir mi di am.
Balaa mbir mi am, jour lundi la ma wax loolu, mardi ma xëyee fi tàggatoo ak moom dem Kaffrine, dama seet samay njaboot. Ba ma àggee damaa teg sama saag rek mu woo ma ne ma ba àgg ci jàmm, àgg naa ci jàmm wax dëgg Yàlla. Jox ko sama soxna mu nuyoog moom, waaw, mook ñoxor ñu ñoo nekk fii di tëddandoo di yewandoo wax dëgg Yàlla, waaw. Man defee loolu ma am fa 4 jours, chaque jour mu woo ma ndax wax dëgg Yàlla.
Nemmeeku la ak yooyu.
Waaw, nemmeeku ma, nemmeeku sama soxna ak sama benn doomu feebaroon sax ma koy nemmeeku, waaw.
Wax dëgg Yàlla, même sax jox na ma 30 et quelques mille ni ma am doole ci yokk sa paas. Moom sëriñ ba ma àggee jour vendredi ci ngoon ay 5 heures, woo na ma téléphone, ma jox ko sama soxna, mu wax ak moom, wax ak man. Ma teg ci ay quelques minutes, ñoxor woo ma ne ma kaay, sëriñ oto laal na ko fii, wàcc na. Ma ne ko ah, loolu amul. Xanaa kay sëriñ, xanaa daa bëgg ma ñëw rek ngeen ma teg dil di ma woo, loolu kese la. Après ma woowaat ko téléphone, jotuma. Ma woowaat ki nekk fii Pascal ci biir, jëluma téléphone. Après ci laa ko woo, mu confirmé ne ma am na. Ci laa taal sama moto, jàpp yoon bi soog ñëw. Bu ma fekkee ca la fekk mbir mi am. Wax dëgg Yàlla, mu nekk ku baax nag. Waaw, ku baax, wax dëgg Yàlla, dem na.
Mais bi nga ko yëgee, lan nga yëg?
Moom koy wóor na Yàlla, musuma moom daal, moom li ma sama xol maa ko xam ak sama bopp.
Surprise la nekk.
Wallaahi, mënu ma wax sax loolu. Wallaahi, sama xol day tooy wax sax ma koy wax.
Mu mel ni itam aada suñu waa ji itam aada kilifa gi, ñu ngi leen di.
Waaw sëñ bi, ñoo lay ziar.
Tur bi naka la?
Man maa ngi tudd Ñoxor Tine.
Yaa ak sëriñ yéen?
Waaw, ñoo nekk noonu si place bi. Moom ma doon gérer multi service bi. Auparavant sax maa doon gérer boulangerie bi, mais bu ñëwee si leen delloo si boulangerie bi, jox ko ko bu ko doon gérer, mu nekk gérant boulangerie bi. Mais après je me suis retrouvé de l'autre côté pour gérer multi service bi.
Mbir mi naka lay xewee? Ndax xam nga rek version yi bëri na, ku nekk ngi wax ci internet yi, mais naka la?
Waaw, xam na dara boo xewee, nit ñi ku nekk day bëgg, voilà, wane boppam. Waaw, parce que Sénégal baaxoon na di gis ñu mel noonu. Waaw, affaire moom gaaw na, gaaw na, bette na trop, parce que mën naa ne toog naa 2 jours maam, on a passé 2 jours yëpp ñoo nekk ensemble, parce que demu këram 2 jours yëpp demu këram.
Te loolu daawul am?
Non, daawoo am nag, mais des fois nag il pensait la nuit ici, mais c'était rare. Mais bon, ça se comprend, parce que 2 jours yooyu noonu fekk dafa amoon manquant au niveau de la boulangerie. Donc moom dafa obligé desoon pour liggéey si guddi gi, boolee 2 jours moo liggéey. Waaw, vendredi avec bu muy am noonu, bon, ñoo yennu. Bu ma xëyee matinal, parce que man d'habitude temps yi damay xëy dem salle, ma ñëw dooru liggéey. Maa xëy, mun naa ma tey moom da ngaa naaje. Si la génnee benn 500 francs, mun naa ma jëlee jakarta nga dem salle. Si laa dem salle ñëw, bon, mu ma tooñ. Bon, xam nga rek, comme d'habitude moom ñu moom fii moom c'est une famille. Dafa sëriñ ma boole moom. Bon, mën naa du boulangerie, parce que moom amoon xamoon naa ko avant mu ñëw di jël boulangerie bi. Ñu doon jëflante si benn liggéey. Bon, moo daan indil ay bagages, ma koy fay, ainsi de suite. Ñoo yenn, on a passé la journée ensemble. Heure juma jot, ma tàggu, ma ne ko maa ngi dem juma ñëw. Mun naa ma bu àggee nag ma ñaanal. Ma ne ko loo bëgg ma ñaanal? Mu naa loo ma ñaanal rek baax na. Bon, fu ma ko bàyyi woon nag, bu ma ñëwee foofu laa ko fekk. Ma ñëw, bon, après cela prépare, ma summeeku, après ñëw ñu añ. Añ na ba pare, ba mu dem jënd ndox ñoom. Moom keroog mooy serve ndox sax, moom moo serve ndox ñu naan, affaire yooyu noonu. Ñu toog ba ay booru 16 heures passé comme ça, am benn technicien bi fi ñëw bu doon réparer four bi. Waaw, mën naa ne wax à peu près waxtu yooyu la, parce que dafa ñëw, technicien dafa ñëw pour réparer four bi. Après si mën naa ma ñu xar, mën naa ko waaw, mën naa ma technicien bi ñëw na, mën naa ko ah ñëw na, mën naa ma waaw. Après si la dem, man ne ma concentré sama liggéey, ma toogaat 5 minutes, mu ñëw, mën naa ma ñëwaat rek, kaay, daa am lu ma lay wan. Waaw, man mën naa ko instant man damaa jàpp, mën naa ma kaay, du yàgg, parce que man damaa war a dem sax. Du coup si laa ñëw, ma expliqué ma si four bi, mun naa ma bon, lii moo taxoon four bi mu doon yéex, en plus mu doon consommer gasoil. Ba léegi jàpp naa, bon, comme ñun d'habitude noonu lañ daan waxtaan, te moom noonu moo nekk koo xamante dafa woyofoon. Sa femme moom day bëgg di partager idée am. Waaw, parce que tellement que Yàlla moo ko mayoon loolu, moom moo xeebul woon kenn, xeebul woon xalaatu kenn. Après sinon si laa delluwaat sama mbir, mais mu delluwaatee ne moom toogul, mu si la génn. Bu mu génnee dafa ñëw taxaw fii, amoon na benn oto en face, benn oto naar bu paanoon fii. Maa ngi jàkkaarloo oto bi sax bu muy paan noonu, mu def fi presque à peu près ay 30 minutes. Il a même créé, mu créé fi benn embouteillage. Amoon ay taal bi ko doon dimbale pour mu pousse. Finalement oto ba tàkkul. Léegi naar ba bëggoon benn aide, mu ko doon àbbu benn bâton la ko doon àbbu. Mais après mun naa naar bi non, bu dee bâton bi day damm, xaaral mu wutal la benn bras de fer. Si noonu si la jël bras de fer bi, mu jéggi tali bi, dem na ba si oto naar ba dimbali ko pare. Léegi bu muy retourné bu ñëw boulangerie bi, xam nga sûrement moom mesure distance oto bi. Après benn oto si la ko jël fii nii, mu nekk lu doy waar.
Daal moom da doon dimbali naar yi, far Yàlla nag ba kanam.
Voilà, waaw, da doon dimbali naar bi, far Yàlla ba kanam des. Ñenn ñi neen da doon dimbali xale, mais non, non, benn oto la doon dimbali, benn naar la doon ñëw, benn bras de fer. Waaw, comme nag version day bëri, comme ni ma la waxee, version day bëri, mais en réalité nekkoon pour dimbali xale. Amoon ay xale taalibe moom ñu nekkoon foofu noonu, mais oto dañu pousse oto, mais moom en réalité si naar ba la doon dem pour dimbali ko.
Naar def paanoon.
Waaw, naar bi daa paanoon. Après bu mu am aussi, man maa ngi si biir, mais am moo sama benn collègue de travail fekk moo ngi taxaw fii, si la doo ñëw si man. Man dégg naa télé bi, Mais je pensais que juste tata bi moo laal benn camion, parce que amoon na embouteillage fii. Ci la ñu mun a ma ñoxor ñoxor ñoxor, ma naa ko mais lan la looy paniqué nii? Mun naa am Pape, oto moo ko laal. Ma naa ko teel mu dégg Pape la. Après cela daw génn, mais génn si laa ko si mu tëdd. Mais avant may dem sax, bon, déjà sama cër damoon na. Mais du coup après cela dox ba àgg foofu.
Fekk na mu ñàkk.
Non, fekk moom décédé na. May àgg si moom, fekk moom décédé na.
Oto la, oto bu ndaw la wala?
Waaw, benn Dacia rek, oto bu ndaw la, benn oto Dacia.
Oto yi daw Dakar.
Waaw, voilà, oto yooyu la.
Moom après bi mu itam nag génne àdduna, sapeur ko jël si.
Waaw, après sapeur moo ñëw jël si ko. Xamoon na am retard sax, mais heureusement après sous préfet si la génn, moo def intervention. Après ñoom si lañ ñëw si noonu ñu préparé ko, man maa ko accompagner. Mais dañoo defoon escale juste à côté police Parcelles. Voilà, si noonu man def foofu benn escale le temps que gars yi defar papier, def constat et tout, ñu mën kaa yóbbu hôpital. En tout cas si gàttal nii la demee. Mën na ko mbir mu doy waar. Waaw, mbir mu doy waar te gaaw.
Mais bett na la loolu?
Non, bett na ma trop, parce que franchement man nit mu ñëw ko wax ma du ma ko gëm, tellement que man affaire dafa maa def choc ba léegi, dafa maa def choc, parce que mënuma concevoir man mu ñëkk 2 jours, voilà, ak genre débat yi ba ce jour là j'ai l'impression.
Doon tàggatoo.
Waaw, dama doon tàggu, mais j'étais trop naïf, parce que ak tamit ñot rafet njot rek, parce que.
Bi loolu jàllee la sa xel demaat ci yow.
Waaw, te avant boobu aussi, bon, am na mbir yoo xamante ne je ne comprends parce que moom même côté téléphone am récemment, man boo xoolee mot de passe, moom maa ko xamoon, man maa ko créé mot de passe. Ma def am lu ma si def. Léegi code boobu moom bu daan solo téléphone am, danaa ñëw ba si ma tijjil ko. Même côté Wave am sax, bu muy avant moo décédé, fekk confié na ma ko. Waaw, te loolu je pense que.
Signe la daal.
Waaw, signe la.
Mais tey jii maanaam ki ko mbëkk, jàpp nañ ko, chauffeur bi?
Waaw, sóor après moom, bon, dawul, non, dawul, mais après police la ñu fekk, après jàpp nañ ko. Waaw, mais depuis loolu amatuma nouvelle si moom, je sais pas si s'il a été déféré ou pas.
Mais tali bi daf mel ni yu mel nii dafay bëri daal.
Waaw, bëri na fi, parce que gars yi noonu naa c'est la huitième fois am ko fii décédé. Waaw, man nekk bon loolaa mën a sukk, nee na c'est la huitième fois. Waaw, kii nii récemment avant loolu, kii nii bu mu mois bu ñëw fii nii amoon na genre mu kan fa benn moto. En tout cas dafay bëri moom, dafay bëri ay accident moom, dafay bëri si tali bi trop. Et j'aimerais que lu xewoon lu mujjee xew nii, je pense bien que après, bon, les autorités vont prendre les responsabilités.
Oto bi moom moo ko moomoon tamit.
Waaw, bii otom la, moom oto bi. D'ailleurs sa caabi moo ngi si biir poosam.
Mais mujjee nga ko récupéré?
Waaw, après si lañ ma jox caabi bi ak weccet, benn weccet, benn petite somme d'argent mu nekkoon si biir poos bi.
Ndax bàyyi nañ mu njaboot ci ginnaaw am ñaar?
Waaw, am na soxna, bàyyi na fi soxna ak ay tuut tànk, ak ay tuut tànk.
Ban message ngay lancé par rapport ak kilifa yi ci tali bi?
Waaw, message bu may lancer mooy qu'ils prennent leurs responsabilités, parce que fii nii dafa nekk zone boo xamante ne bon day bëri ay mouvement, parce que en face am nañ Brioche Dorée, y a la pharmacie à côté ak boulangerie. Donc forcément dëkkandoo dañuy génn di dem di ñëw pharmacie wala ñuy dem Brioche Dorée. Donc pour man day jaaru ñu def ay passerelle. Pour loolu mënul nekk aussi, ñu def ay dos d'âne. Loolu moom pour man c'est obligatoire. Maa ngi ñaan aussi chauffeur yi aussi ñuy def naa si tali bi, parce que fii nii waroo faa daw yenn allure yi. Bien vrai ndogal la, mais tamit chauffeur tam foog ñu xoolaat li ñuy def, ñu bañ a abuser si oto yi quoi. Boo duggee dëkk ak quelque soit loo yàqam yàqante raamal ba boo génnee moom yaa moom sa bopp.
Kon nag mbokk yi, mu ngi noonu. Waaye daal ak lu mënti am daal nag, bërëb boobu nga xamante ni nag mooy deux voies yi nekk Thiès jëm autoroute à péage ba, kilifa yi nañ ci jug, ndax daanaka rek gën nga gàtt daal 8 accident daal nemmee ko nañ ko fa ci at mii ñu nekk nii, te nag ay nit yu ñàkk seen bakkan. Kon nag mbokk yi, doon jot na sëkk nag itam daal nag tout le temps ñuy dem nag ñaaxaat bu baax a baax chauffeur si nag daw ndànk dal ndànk, ndax bu yàggee daal mbir mi itam nag nar na andi itam nag leneen ak leneen. Mbokk yi, mu nekkoon tey seen fait divers du jour. Balaa itam nag ñoo ñëw ak yéen des seen motivation, mbokk yi, niñ koy waxee nag, daara ji ñor nañu lool, ndax nag li may wax rek moo di ñun dañoo gis ne itam rek ndax daanaka sax keroog teg nañ ko vidéo bi tamit, ku dugg Thiès Info boo tàppee maanaam daara Pout di nga ko gis ci situation condition yi xale yi nekke woon ci kër googu noonu ñu leen abal. Waaye tamit nag bu ñu leen génnee amaana ci mbedd mi rek leen jëm, duñu am fenn fu ñu jëm. Mbokk yi, moo tax daal itam nag ñu sàkku ci ñu nag ngir ñu dimbal leen daara ji mën a taxaw. Daara gi nag ñun sàkku ñu lépp, waaye ñoom daal nañu am au moins sax ñaari néeg yu ñu tabax foofu, am toilette, am itam nag foo xam te ne daal tey jii kat dinañ fa mën a itam nag togg seen jëfandikoo. Loore buñ ko amee, mbokk yi, sant nañ ci Yàlla ñoom. Kon nag daal ciment la ñu bëgg, suuf ak fer, mbokk yi, ndax am na sax maçon bu nga xamante ni moom moo porté volontaire nag bëgg koo tabax. Waaye nag itam nag comme que doole yi demeewul noonu itam nag daal, mbokk yi nag ñoom itam ñu sàkk ñun ndimbal ci 75 525 52 16.
75 525 52 16 mooy numéro Wave bi. Orange Money bi mooy 77 618 62 0. Mbokk yi, amoon nañu benn tonne ciment itam nag, am nañ yaakaar daal mbokk yi, léegi nag itam sax dinañ am 2 tonne, macha Allah. Noonu da leen nga defee nag mbokk yi, ba ñu am au moins 10 tonnes ciment ak suuf ak fer mbokk yi, dajale lépp yóbbu ko daara nag ngir itam nag ñu tabax ko incha Allah taala mbokk yi, mu nekk yiw ñëpp daal. Kon nag ku Yàlla mën loo nga am loo xam ne daal dajikat da nga koy lebal Yàlla, mën nga ko dugal ci daara jooju mbokk yi, ndax nag ku ko def incha Allah rabbi doo ko rëcc, macha Allah mbokk yi. Mbokk yi nag, ñëw ak yéen nag seen motivation du jour mbokk yi. Ndax xam nga doomu aadama yenn saay dina toog ñaan Yàlla ne Yàlla, Yàlla nga may nangam, waaye nag mbokk yi, instant boobu nga xamante ni nag yaa ngi koy ñaan Yàlla, ndax moo gën ci yow? Ndaxte mbokk yi, Yàlla yenn saay nga ñaan ko mu ne kat sama jaam bi li may ñaan gënul ci moom, ndax bëri waa na fi nga ñaan Yàlla bu la ko Yàlla defalee, amaana loolu musiba lay nekk ci yow. Yàlla nee na: walaw yuajjilu llahu linnaasi sarra istijalahum bil xayri la qudiya ilayhim ajaluhum. Gis nga, Yàlla nee na lépp lu nga ñaan dégg naa ko. Yàlla may ma jëkkër, Yàlla may ma soxna, Yàlla entreprise bi may taxawal Yàlla na jëm kanam, Yàlla, Yàlla nga may milliard, Yàlla, Yàlla nga may million, Yàlla sama doom bi Yàlla tekki. Gis nga, Yàlla loolu lépp dégg na ko, mais nag li ngi naan Yàlla xamul li war, waaye li jot ak li gën ci yow la xam. Ñaata nit lañu gis mbokk yi, ñu jékki-jékki rek Yàlla defal leen teraanga gu rëy, waaye mara détaillé après feebar moo ci tegu, après dee moo ci tegu. D'accord, Yàlla nag lépp loo ko ñaan mën na la ko may. Moo tax nag mag ñi doon ñaan sutura. Gis nga, sutura boo ko amee mbokk yi, sa dara du tardé. Sutura boo ko amee, sa dara du tardé. Mag xam nga mag ñi, Cheikhul Khadim dem na bu yàgg, waaye barke bi ko Yàlla defal ak sutura moo tax tey jii képp ko gis mu sant Mbàkke, ñaari loxo nga koy nuyoo. Koo gis mu sant si, ñaari loxo nga koy nuyoo. Ngir lan? Barke ak sutura. Kon nag mag ñi daan nañ ñaan sutura, kon Yàlla na Yàlla defal sutura mbokk yi. Te nag nañuy ñaan lu gën ci ñun. Xam nga am na ndeysaan benn étudiante bu nga xamante ni dama gis mu bindoon histoire am ci biir réseaux sociaux yi, mu liir ko, mu tuuse ma lool. Mu ne moom def na bac ñetti yoon. Mu ne première année bi mu defee bac amul, yenn ci ay xaritam yi mu nekkaloon daal di am, dem université di ko romb di ko jaay prek. Mu defaat encore une deuxième fois amul, xaritam yi di ko gun di commencé laal bourse. Nee na mu defaat encore bac une troisième fois amul. Ba quatrième fois bi nag, fa nga xamante ni xaritam yi ñoom àgg nañ licence, nee na moom année boobu la am bac, daa pare am mention très bien. Nee na dañ ko dagal billet mu dem jàngi. Nee na bi mu jàngi jee dem bitim réew jàngi, traînewul. Tey jii xaritam yooyu doon ndamu ñu bëri ñoom, tey jii ñii maara détail yi bàyyi nañ jàng, ñii ñu ngi ci yeneen yu nga xamante ni kenn bugg ko tudd. Kon Yàlla lépp loo koy ñaan na fekk li gën ci yow. Yenn saa yi nga ñaan Yàlla lu gënu ci yow nag, mu may la ko nga jaaree fa yàqule ba faw. Kon nag mbokk yi, bu ñu yàkkamti, ndax ku yàkkamti doo yàqule de, waaye da ngay yàkkati. Benn mag moo ko wax. Lu gën ci ñun det Yàlla xam na ko. Tey jii ki war a doon président de la république, Yàlla xam na kañ lay jot ak ba xam gën na ci moom. Waaye mag ñi dañ naan ñaan Yàlla, Yàlla li ma la ñaan bu dee gënu ci man, Yàlla boo ma ko jox. Waaye nag yenn saa nga dégg jeunes yoo naan man kay sa garaawul, mën naa am rek, su may am di dee saa naa am. Mais nag am dund tamit dara dàq ko, am tamit tal ko dara dàq ko. Bëri nañu fi am alal instant bi caabi fekk na leen ginnaaw, amuñu liberté. Ñii am nañu alal ñu ngi ci lalu hôpital, ñii am nañu alal daal jaaree fa tàggali ko seen xel. Kon yow mi nga xamante ni yaa ngi toog tout le temps ngay ñaan Yàlla, bis boo toogee nga jàpp ni Yàlla li nga ko ñaan dégg ko, Yàlla moo la gën a dégg. Waaye daa fekk rek pareegul pour jox la ko. Te saa nag mbokk yi, am na ñoo xamante ni ñàkk moo gën ci ñoom, ndax yenn saa nga gis ko xamante ni tey jii kat bu amee day fàtte boromam, pas-pas ba mu amoon di jox Yàlla lam moom. Mais loolu finalement à la fin day dem ba nga xamante ni mooy loolu dutal dara.
Day romb tàllal loxo nit ñi, ça va, na ngeen def camarade, ça va, dem yoonam. Te pourtant ba muy ñàkk moom nit ñi ñoo daan toogandoo di waxtaan. Bëri na koo xamante ni démbam yéen daan toog di naan ataaya, tey jii yaa ngi koy woo téléphone munoo koo jot. Te pourtant ba muy metti yi ñaar la woon. Kon nit jikko moo jiitu alal, ndax tey jii bu dee Yàlla may na la alal te amoo jikko nag, da ngay yàqule ba faw. Kon Yàlla na Yàlla may ñu lu gën ci ñun mbokk yi, ba bu ñu amee suñu jikko du changé, ba bu ñu amee suñu ngor du changé, ba bu ñu amee nag suñu vrai visage ñu naan ko ndexet diw nii la meloon mbokk yi. Yàlla ñu ko Yàlla defal, Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp mbokk yi, jéggalu bu baax a baax nag kilifa yi ñuy déglu ci yàqu yi, lu mel ni ñoom Imam Mansour Diouf, lu mel ni ñoom kenn Seydou Nourou Kane, ñooñu nga xam te ni macha Allah ay kilifa lañ duñu bàyyi xel tout le temps. Lu ñu yàq rek ci aaye ñoo ngi leen koy jéggalu bu baax macha Allah mbokk yi. Nuyu nag bu baax a baax yaay émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax macha Allah Alaaj Mamour Mbaye, nuyu ko bu baax macha Allah. Nuyu suñu Serigne Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abuja bu Thiès, di ko ziar bu wér ak mboolem ak rakkam macha Allah. Oustaz Medoune Diop, Oustaz Diaspora yi ñu ngi koy nuyu bu wér macha Allah. Nuyu nag Serigne Ñang, ndeysaan Serigne Ñang nag di koo xamante ni mbokk yi mi ngi ci diwaanu Thiès kaay. Gis ngeen ndoxum siti mbokk yi, ndoxum siti bii Yàlla daf ko cee may maanaam loo xamante ni macha allahu ci paj gi, lii di ay ndoxum siti ak yenn ci ay itam nag jàngoro yoo xamante ni nit ñi dañ koo am te xamuñu fuñ jëm. Ah, moom de am na ay traitement yu wóor yu nga xamante ni mu ngi koy defal doomu aadama yi mbokk yi. Mu ngi ci Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar. Ku ñuy woo incha allahu rabbi daañu tata ba ci moom nga dem fa. Moom Serigne Niang nekk Thiès wetu école Demba Jaxate, ci yoon bi nga xamante ni moo jëm Pont Silma mbokk yi, à gauche. Di ko Yàlla baaxal, di ko nuyu bu baax macha Allah. Nuyu tamit El Hadj Cheikh Thiam, ziar ko bu wér macha Allah. Nuyu El Hadj Ibrahima Gueye bëgg fàllu, di ko nuyu itam bu baax a baax. Ali Thiam sama nijaay bopp moom itam. Adja Ndeye Ndiaye Monaco di président des Jaam Tour de la diaspora, maa ngi koy nuyu bu wér. Nuyu itam nag bu baax a baax macha Allah Jaata Kalaa di sama jigéen bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Hadj Moussa Dia Kidira maa ngi koy ziar bu wér. Jaaw Barcelona sama xarit bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu wér ndeysaan, di ko baax. Jaaw Barcelona nit ku baax la, na ko ñëpp ñaanal moom itam macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax macha Allah son am Dieng, maa ngi koy ziar bu wér macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax yaay Fatou Mbaye, soppey ñëpp, yaayu ñëpp, soppey Thierno Aboubacar Anne comme ni mu koy waxee macha Allah. Soxna maa ngi koy ziar itam bu baax a baax. Soxna Lika Fall maa ngi koy nuyu bu wér macha Allah moom itam. Ah, soxna Sophie Sène moom itam maa ngi koy ziar bu wér macha Allah. Njabootu Adja Wari Fofana ñoom itam maa ngi leen nuyu bu wér macha Allah mbokk yi. Kevin Massé maa ngi lay ziar depuis Paris. Aminata Diop moom itam depuis Paris maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha Allah. Ah, ak daal mbokk yi foo waay nekk rek di ñu bàyyi xel. Yaxara Boy Voyage di suñu agence de voyage bopp nag nga xam nag mbokk yi du 20 janvier au 30 janvier incha Allah rabbi nag mbokk yi ñu ngi waajal umra pour dem ca Medinatul Munawwara ak ca Makkatal Mukarrama, 5 nuitées Makka, 5 nuitées Medina incha Allah rabbi mbokk yi. Ah, lépp nag à 1 million 500. Ku ñu woo rek ci suñu numéro 77 618 62 08 daan la ci jox ay information mbokk yi, ndax ñoom chaque mois dañuy ànd ak nit ñi yóbbu leen ca Makkatal Mukarrama mbokk yi nag, di ko xamante ni daal min na loolu yoon wi. Yow itam nag mi nga xamante ni yaa ngi waaj yoonu Makka macha Allah mbokk yi, suñu agence de voyage boobu itam nag bu ngeen jaaree ci ñoom mbokk yi doo ngeen ko rëccu, ndax daal ci encadrement yi, ci yóbbu leen kullu ziar yooyu yëpp macha Allah, agence de voyage Yaxara Boy daf ciy ànd ak ñun mbokk yi macha Allah mbokk yi. Kon mu ngi noonu, li moo nekkoon tey seen revue de presse ak seen fait divers du jour mbokk yi. Ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm mbokk yi, ba suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.